Yaa ngi supporter Sénégal, Sénégal di football final. Ban yëg-yëg nga am?
Kontaan rek ak mbégte mu rëy rëy rëy. Yàgg bëgg nag dem final, yàgg nañoo dem final, mais coupe lañu soxla instant bi, waaw.
Khady, kan mooy sa joueur?
Sadio Mané.
Sadio Mané. Boo doon conseillé tey Sadio Mané face à égyptiens yi tey, loo koy conseillé?
Li ma koy conseillé mooy na bañ a juum rek ba paas Saara.
Équipe bi.
Aliou Cissé moom, wax dëgg Yàlla, jàmbaar la. Ni mu classé temps yii moom bii passé moom baax na, mais na gën a yokk effort.
Boo doon pronostiqué ci match bi nu muy demee?
Match bi 2-1 lay doon, 2-1.
2-1, ok.
Grand bi, ça va, lépp jàmm.
Naka mu, tur bi nan la?
Man la Ismaïla Sow.
Ismaïla Sow. Ismaïla Sow, tey Sénégal di football finale Coupe d'Afrique des Nations, en tant que sénégalais, te xam naa ne da ngay dund football. Ismaïla, ku la gis xam ne da ngay dund football.
Non, damay dund football bu baax sax.
Ah, yaa ngi ni def sa maillot, ah.
Billaay.
Yow, ban yëg-yëg nga am tey?
Non, tey moom damaa kontaan dëgg. Il est temps nag gars yi won ni won équipe bi ne ñun dañoo bëgg équipe bi. Man damay suivre football chaque jour. Équipe nationale dañoo sonn, dañoo war a am coupe. Il est temps ñu jël coupe, dafa jot nag. Xaar nañ ba sonn, suñu papa yi dund nañ ba màgget, jëluñu, gisuñu coupe. Ñun xale yi dañoo bëgg coupe. Man sama mooy jënd naa ba pare ngoon damay supporter, dañuy gañ incha Allah. Sadio Mané day dugal.
Sadio Mané.
Sadio Mané day dugal. Non, man Sadio Mané mooy sama joueur équipe nationale.
Sadio Mané. Tey jii looy conseillé Sadio Mané face à égyptiens yi?
Sadio Mané dañuy wane ne moom leader la, parce que koo gis xam ne moom ñafekat la, xare na ba sonn. Yàlla suñu borom lay ñaan, mooy joxe coupe nag. Kon yàlla nañu Yàlla may ndam. Man maa la ko wax fii.
Incha Allah. Score bi ñaata lay doon?
Est-ce que 2-0, Sadio Mané mooy dugal ak Ismaïla Sarr. Incha Allah.
Classement bi passé baax na wala?
Classement yi, man mën naa laa jox classement.
Ah.
Bamba Dieng tey na xaar. Mais avant centre day jël Sadio Mané benn bi, Ismaïla Sarr, Famara Diédhiou pointé. Ginnaaw gi moom amul luñ ciy wax. Ku ne xam na ki fay ne. Mais ñetti ñooñu ma la wax kaw gi rek.
Tey jii ginnaaw gi loolu la ñuy conseillé tey ay face à Mo Salah.
Mo Salah.
Ku ko xam-xam ne attaquant redoutable la, ku jar a sóoraale.
Saliou Ciss, su ma juumul, moom moo war a football latéral gauche.
Waaw.
Salah naka déglu rek. Saliou Ciss, il est expérimenté parce que dem na kaan, demaat na kaan. Kaan bi nii ñoo soxla koo xamante ni ko expérimenté. Koulibaly football na final, football laat na final. Idrissa Gana Gueye xam na football. Maanaam booy xool affaire ñi expérimenté na leen. Cheikhou Kouyaté na démarré, moom moo gën expérimenté Pape Gueye. Bu deuxième mi-temps ñu doog a def changement. Nampalys Mendy, il joue bien. Idrissa Gana Gueye nay football, dafa war a wane tey matcham. Kaan gi ba léegi wanegul boppam, dafa war a mën a montrer boppam.
Waaw, Gana Gueye Oui.
Njool mi moom ku ne xam na ko. Njool Njaago Gomis bi bu taxawee ci camp yi moom du ma tiit, du ma ragal. Man awma benn pression bu dul Sénégal ñuy wane boppam. Sénégal xajul ci équipe bi ndaw ndawaan yi.
Ok, incha Allah. Nan la?
Mansour Diong.
Ah, Mansour.
Waaw.
Mansour, tey Sénégal di football final Coupe d'Afrique des Nations, ban yëg-yëg nga am, Mansour?
Waaw, xanaa di am contentement rek, di kontaan bu baax a baax a baax, ak di ñaanal gaynde yi suñ borom may leen ndam daal. Yëg-yëg bi ma ci am daal, kontaan parce que am na ñun ko bokkaloon.
Tey jii boo doon conseiller Gana Gueye ak égyptiens yi tey jii, nu ñu war a doxalee?
Taxaw rek dajji leen dajji yu wér. Loolu laa koy conseil.
Ah, loolu nga Dajji dajji daal.
Waaw, taxaw dajji, waaw. Égyptiens yi daal bu ñu leen may dara.
Yow gis
Arbitre bu ne fir nan yéeg seen kaw. Waaw, loolu laa bëgg.
Da ngaa gis ne dajji moo ciy gën.
Waaw, dajjee ci gën. Waaw, dajji rek mu dajjee
Défenseurs yi, loolu la ñuy wax face à ñoom ñi war a am Mo Salah, te ñëpp xam nañu Mo Salah attaquant bu mag la.
Vigilant, taxaw bañ koo may dara, bu mu dugg ci surface yi chaque jour daal nañ koy génne.
Nañ koy génne.
Diallo daal na gars yi wax ak moom, Abdou Diallo, bu Koulibaly laal surface fu mu jigee na ko génne, na dàq mu génn.
Waaw.
Daouda, naka mu?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Daouda, tey Sénégal di football finale Coupe d'Afrique des Nations, Daouda, ban sentiment ak ban expression la?
Waaw, xol bu sedd rek, xol bu sedd ak yow suba ba léegi di julli di ñaan, parce que dafa jot nag suñu moyens yi ni ñu am si benn étoile.
Si.
Waaw, fii Kër Seyib Ndoye nag mu ngi commencé yëngu quoi.
Si, mu ngi commencé yëngu.
Xam nga Waaw, billaay.
Mu ngi yëngu bu baax.
Mu ngi yëngu bu baax, day yëngal ba mu yëngu. Ñu ñaan nag coupe bi ñëw. Waaw, égyptiens yi mën nañ leen a dóor, loolu jafe, dañ koy jëli. Abul waaw, Sadio Mané dañ koy ñaan rek, xoolal mu dal ànd ak teey, xoolal bu amee cadre kaay dugal, su amul cadre kaay joxe bal bi ñu dugal ko kese. Coupe bi ñëw.
Classement bi baax Wala dañ koy changé?
Non, classement bi mu ngi cool. Non, jarul changé instant yi, xoolal Aliou Cissé moom wóolu naa ko. Waaw, jaajëf. Xoolal li mu jeexale woon bi passé.
Waaw.
Na ko déparé rek ñu dem.
Na ko déparé waat.
Waaw. Waaw.
Score bi ñaata nga gis?
Comme que final la, waaw, nañ leen dóor 3-0 rek, météwul.
Bi ça va?
Waaw, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
El Hadj Malick Ndiaye.
Waaw El Hadj, tey jii ñu fekk la ngay defar ay affaires yu am solo mooy Sénégal. Tey jii Sénégal tamit di football final Coupe d'Afrique des Nations. Ñu doon laaj ban yëg-yëg nga am, El Hadj?
Waaw, mais yëg-yëg gi moom mooy mu reeke rek ñu jël coupe bi. Amuñu lenn loo xamante ni instant bi soxla nañu ko, du football bu rafet, du dara loo xamante ni soxla nañu ko lu dul Maanaam jël ndam la indi ko quoi. Parce que final man dama gëm ne dafa nekk loo xamante ni dañ naan équipe bi moom équipe bi pour nga gagné ko. Équipe final dafa nekk loo xam da ngay ñëw teel koo rey, gagné match bi, kenn du ko football quoi, da nga koy gagné ak la manière nag ak loo mun di demee. Man boo doon kaj di tële tële ba gagné ko, final c'est pour gagner. Clairement parler, bu fekkee dafa imposer jeu am, non, Égypte mënuñu téye.
D'accord.
Te gëm naa ne ci 90 minutes yi, non, Sénégal mën na kii sama, non, xam nga sama joueur préféré si équipe bi mooy Sadio Mané, xam nga, mais
Score bi. Ok. Tax nga taamu Sadio Mané?
parce que question de football bi moo tax ma kii ko, mais dama gis li muy def. Néew na nga gis nit joueur di football dem ba àgg yenn niveau yi, jël sa dëkk, lu amul woon si dëkk ba nga def ko fa.
Dëgg la,
Ah, dafa social quoi.
dëgg la, dëgg dëgg la,
Man loolu moo tax ma bëgg ko, parce que nit ki boo dee xool nga ñi nga xamante ni yow yaa leen tane, nga leen di dimbale.
dëgg la,
Bon, di jël ay seen waa dëkk, di leen defar ravitaillement chaque jour, hôpital yi, école yi.
dëgg la.
Bon, genre yu mel noonu, jikko jooju quoi, maanaam xool bu rafetam boobu, man looloo tax ma bëgg Sadio Mané.
Tey jii tamit mu wax lu am importance ginnaaw mooy sa joueur. Mu ne gagner la coupe pour la mémoire de Pape Bouba Diop, yow loolu ban?
Effectivement, mais loolu rek daf koo jar. Man je me disais sax, ma ne même suñu nouvelle stade bi, bon, tur bi dañ ko waroon a jox Pape Bouba Diop.
Effectivement.
Voilà, parce que Sadio Mané loolu mu wax noonu, waru moom kese waru ko wax, mais tous les Sénégalais dañ ko war a wax, parce que Pape Bouba Diop ñëpp xam nañ li mu def ci Sénégal. Bi ba mu ñu dugalal contre ñun ak France rek, mënatuñ ko fay ci àddina.
Dëgg la.
Donc kooku bu demee ci ginnaawam, lépp lu ko defal pour turam rek, donc il l'a mérité. Donc tey bu Sadio Mané wax ne dañ koo war a jox pour la mémoire de Pape Bouba Diop, là je suis parfaitement d'accord avec lui, te loolu moo gën a tax ma bëgg Sadio Mané.
Waaw.
Pape Sow, tey Sénégal di football finale Coupe d'Afrique des Nations, ban yëg-yëg nga am en tant que sénégalais ak supporter?
Non, kontaan rek, kontaan. Équipe bi dafa jóg commencé raam, jékki-jékki di daw, kon kuy daw kenn mënatu koo téye. Waaw, équipe bi moom incha Allah bu soobee Yàlla day gagné. Tey Sadio Mané moo mën Salah, du moroomam. Te tey dina ko won ne ko du ma sa moroom. Man nag Sadio, yow laay waxal, yow yaa boot équipe bi, yaa tax ma gaare sama tata bi nii fas yéenee toog yendu pour seetaan la. Li ma la bëgg a xamal mooy bootal équipe bi, gañeel ñu match bi. Salah yaa ko man, doo moroomam.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Tur bi nan la?
Ndeye Bintou Sarr.
Bintu, tey jii ñu gis la nga def sa maillot bu baax di supporter équipe nationale mu dem final. Tey jii ban yëg-yëg nga am, Bintu?
Non, instant bi le peuple est content. Barke Serigne Babacar Sy, ñun da bëgguñu lu dul ñu indi coupe bi, ñu am benn étoile au moins sax. Billahi, loolu rek lañ bëgg.
Am benn étoile.
Gu mag ak jigéen ñëpp ñoo ngi kontaan. Mairie sax ba sama yaay sax léegi day supporter Sénégal. Day métti ah.
Kan kanay dugal?
Sadio day dugal, Bamba Dieng.
Bamba Dieng.
Waaw, Ismaïla def passe décisif.
Ah, mais bi def passe décisif.
Diène Seck.
Diène Seck.
Waaw.
Waaw, Diène Seck, ñu gis la tey jii ngay supporter équipe nationale, macha Allah, def sa vert jaune rouge bu baax. Ah ah ah, caméraman jël ko kaw ba ci suuf ah.
Waaw, gis nga nii de. Fier d'être sénégalais rek. Ne ko fier d'être sénégalais rek.
Ban yëg-yëg nga am tey?
Non, mënu ma ko expliquer sax.
Si.
Mënu ma ko expliquer sax.
Si.
Xam nga final fête la.
Mhm.
Da ngay savourer.
Mhm.
Li ci des nag Yàllaa ko yor, mais ñi ngi ñaan Yàlla ci kattanam ak mën-mënam mu may ñu ndam.
Mhm. Amin.
May ñu ndam lu set wecc lañu bëgg.
Amin.
Ci kàttanu Yàlla gëm naa ni dañ ko am.
Amin. Sadio Mané lancé message bu fort envers l'endroit des Sénégalais, nee na gagner la coupe à la mémoire de Pape Bouba Diop.
Waaw.
Tey ban loolu message bu fort boobu noonu?
Non, loolu fort na, dafa fort, dafa fort trop trop, jéggi na fort, parce que Pape Bouba wax dëgg si Yàlla def na fi loo xamante ni Sénégal mënuñu koo fàtte.
Mhm.
Kon donc bu ñu demee ba bëgg a jël coupe bi rendre ko hommage aussi, loolu dafay doon rafet wax dëgg si Yàlla.
Ok, merci grand.
Loolu moom rafet.
Daouda Mbengue.
Daouda Mbengue.
Oui.
Daouda Mbengue, ñu gis la nga doon supporter, sol sa maillot tey di supporter équipe nationale.
Waaw.
Tey Sénégal di football finale Coupe d'Afrique des Nations, ban sentiment nga am, Daouda?
Waaw, am contentement bu rëy rek, fas yéene supporter suñu Lions yi quoi. Xam ne lii yombul quoi. Équipe yi bëri ñoo ñëwoon tey, instant bi ñaari équipe ñoo des. Di ñaan Yàlla Sénégal jël ndam li te jàmm ju bëri topp si quoi.